Salaamaaleykum waa Yoff Média Info, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey nag ma ñëw fii si marché HLM seet si benn jigéen, femme battante, ñu koy wax Ndeye Marie, di yëngu ci musóor, mode et tendance. Tey ma seet si ko fii si marché HLM, ñu waxtaan ak moom lan moo mode bi, lan moo génn. Après ñu dugg ci biir xool Ndeye Marie nu mu toogee. Média, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey nag ñu ñëw fii si marché HLM seet si ñu comme ne mode et tendance la ñu wax, ñu ñëw fii seet si benn femme, une femme battante. Kon nag tubaarkàlla, lu ñu leen waxoon rek dañ koy def. Tey nag ñëw nañ fii si marché HLM xool ci musóor yi, def mode et tendance. Ma ñëw nag seet si benn jigéen, une femme battante, mu ngi nii toog sama wet, ma bàyyi ko mu présenté boppam. Soxna si nag.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Noo def, macha Allah?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, Awa.
Waaw, dafa mel ni macha Allah, bi ma dugg see si boutique bi sama xel dafa dal ndax dama kontaan, xam man ci sañse rek laay yëngu. Waa dëgg neexul, ma daal di gis musóor yi, macha Allah, mu jongama lool te xam ne ku ne sañse wax musóor.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, ku ne sañse ne musóor. Man may Ndeye Marie Balla Gaye, marché HLM 5. Ku ñëw fii, incha Allahu rabi, di nga sañse, di nga kontaan. Yére boo am, boo ñëwee am nañ couleur am. Tissu boo indi, ñu proposé la lu muy àndal. Musóor boo ko indee tam, ñu defaral la ko, incha Allahu rabi. Te mun nga bañ a faale sax borom greffage yi, incha Allah boo ñëwee di nga kontaan daal. Yam maanaam mu ngi fii.
Depuis combien de temps yaa ngi def musóor?
Waa, depuis 2015 ba 2006 du moins ba léegi maa ngi si musóor yi moom. 2006 ba léegi maa ngi si musóor yi.
Mais yaa ngi ci gis sa bopp bu baax?
Waaw, sant Yàlla nag, sant nañ si Yàlla bu baax a baax a baax, ndax luñ ci bëgg a faj daal, Yàlla ngi ñuy suturaal ñu faj ko si.
Mais da ngay jaay bitim réew wala da ngay jaay am importé ngay liggéeyee?
Waaw, partout dans le monde, musóor yi fépp lañ koy yóbbu, fu nekk rek am na ko ndaw lu ñu fa toogal.
Macha Allah, kon nag dégg ngeen ni Ndeye Marie wax nañ ne ku ne sañse ni musóor, tax nag tubaarkàlla boo sañsee sa greffage moom ne war nga mën a sàjj sa musóor ci kawam. Dëgg neexul. Waa Ndeye Marie, mbaa kontaan nga?
Waaw, bég naa bu baax, kontaan naa bu baax, ndax comme waa Love Média moom la àddunay wër, moom la ñëpp wër. Ah, kon bu ñu ñëwee si Ndeye Marie Balla Gaye, Ndeye Marie Balla Gaye dina kontaan. Macha Allah, Yàlla na yokku doon groupe Futurs Médias, incha Allah. Loolu laa leen di ñaan, Yàlla na nekk groupe média boo xamante ne ni moom la àdduna yëpp di bàyyi xel, barke Seydina Muhammad.
Incha Allah, kontaan nañu. Kon nag dégg nañ li Ndeye Marie wax, mi ngi noonu, musóor yaa ngi fa. Ku ko bëgg da ngay ñëw fii si marché HLM nga seet si ko, en face King Makeup. Ku ko bëgg ña ngay ñëw fii seet si Ndeye Marie Balla Gaye, macha Allah, Moussa jël musóor yi amul fenn, macha Allah.
Sala jere,
Da ngay def vente en ligne wala sur international ngay jaaye wala lan?
Waaw, dañuy def vente en ligne, dañuy def livraison. Foo nekk rek, soo ñu ooyee ñu xool nu ñuy def ba nga jot si. Su dee yaa ngi si région yi, mun nañ la ko dugale si horaire yi mu ñëw fekk si la. Su dee yaa ngi Dakar, ñu yónnee ko cag-cag yi ñu indil la ko ba fi nga ne. Bu dee yaa ngi international tam, GP yi, tout ça, foo bëgg, foo nekk rek, après yow boo waxtaanee ñun, bu ñu déggoo nañ la ko tegal ba mu yegg si yow, incha Allahu rabbi, waaw.
Waa Ndeye Marie, man dama fi gis lu ma jaaxal. Waa Ndeye Marie, musóor yi, booy ngénte mën nga teg musóor, soit booy mariage buñ lay takk ibaadu nga ngay fulaax, mën nañ la tegal musóor. Ma laaj ba xam instant bi tendance mode bi fu mu toll.
Waaw, c'est vrai nag, ñun bu dee da ngay ngénte, soo ñëwee nañ la defaral loo xam ne pour kuy ngénte la. Xam nga man toujours sama interview boo seetaan dama naan leen man ak ibaadu yi ñoo far, ndax dama am ay rakk ibaadu yi. Ibaadu yi dama leen di créer loo xamante ne c'est spécial. Heure bu ñu ko tegee seen mariage, suñ ko takkee duñ faale borom greffage. Xooluñ borom greffage yi jar 200 000, xooluñ yi jar 300 000. Ñoom bu ñu tegee seen chapeau, suñu ñëwee doo xool greffage. Toujours dama leen di beral loxo côté boobu, parce que dama solidarité seen côté, ndax samay rakk ay ibaadu lañ. Moo tax toujours dama leen defaral loo xam ne lu extraordinaire. Booy ngénte ak ay modèle am, booy marié ak ay modèle am, sooy dem xew ak ay modèle am. Boo ñëwee rek nañu lii lay def. Boo ñëwee, man lu ma lay njëkk laaj mooy Da ngay dem xew wala yaay xew? Nga ne ma may xew, may la ban xew, nga ne ma mariage wala ngénte. Boo si wax rek ma defal la lu ànd ak moom. Su la neexee sax yow bu ma la xoolee rek xam naa li ma lay defaral. Soo ma nee defaral ma lu ma jàpp, ma defaral la lu la jàpp. Bu la neexee tam nga choisir sa modèle bu la neex ñu defaral la ko, amul problème.
Mais man dafa am leneen lu ma jaaxal, parce que chapeau yi may seen nii, kuy marié mën na ko teg wala kuy ngénte mën na ko teg, wala soit nga war a dem dîner de gala def benn soirée mën nga ko teg wala lan?
Waaw, dañu variété rek. Kuy marié mu ngi fi, kuy dem dîner de gala mu ngi fi, kuy dem ngénte mu ngi fi, kuy ngénte mu ngi fi. Waaw, yow mi def interview sax sa musóor mu ngi fi.
Yaa wax loolu?
Maa la wax lii.
Wan ma ko ma xool.
Yëpp a ngi fi, gis nga yi pour marié yi la, ibaadu yi, am na yoo xam ne pour grand dame yi la, comme genre yi yëpp grand dame la, am na yoo xamante ne tam pour xale yi la, waaw.
Mais yow bi nga teg
Am na. Non, bii moom xam nga rek comme ñun ay jongama lañ.
Neexul ba pare donc à sorti ak.
Waa gis nga kuy xale bi di jaay te barke.
Waaw, dañ na barke ba yaay borom, loolu dëgg la. Waa man
Rek ma génn fii teeroo ko waa Love Média.
Dëgg neexul, kontaan nañ. Mais man tamit nga tubaarkàlla ngeen gis ma nii ak sama musoor ma jongama lool, sama rakk ji moo fa jaar. Boo bëggee lu baax, bëgg lu rafet, ñëwul fii si marché HLM seet si Ndeye Marie.
77 533 36 91. Ñu ngi si YouTube bi, ñu ngi si Facebook bi, ñu ngi si Instagram bi, ñu ngi si TikTok bi. Foo tàppe Ndeye Marie Balla Gaye rek di nga gis numéro téléphone bi, maa ngi foofu incha allah.
Kontaan nañu, merci beaucoup Ndeye Marie. Dinañ fi ñëwaat à la prochaine incha allah, fekk nga defar yeneen nouveauté yu gën a rafet. Macha allah, li ma fi gis ni jongama na lool, macha allah. Merci beaucoup, kontaan Allez.
naa.
Fadala siga ji ma ko du biran yaay ma jaay jëm ak ma jaay ma jatu jeng Abakar VIP Bakk VIP Bakk VIP jël ci bopp la yaa ma bëgg loolu doomu ndeyu Souleymane maa la bëgg loolu ami leeju moo dégg rëf lay woo ami leeju moo Momar bëgg naa la ay wali Fatala siga ji ma ko du biran yaay ma jaay jëm ak ma jaay ma jatu jeng xare la bi bëgg naa la yow bëggoro bëgg naa la ci bëggoro bëgg naa la yow bëggoro bëgg naa la yow bëggoro doomu ndey Perez la doomu ndey Perez la doomu ndey Momar la yow bëggoro maa la bëgg loolu Fatala siga ji ma ko du biran yaay ma jaay jëm ak ma jaay ma ca tume xar yàlla biran e saa suba teel waa suba teel waa suba teel ñëw leen waa suba teel wal ma dem ba waaro ci dem ba waar dem ba waar ñëw na ci Perez ani Momar ñëw na ci dem ba waar Fatala siga ji ma ko du biran yaay.
Waaw, asalaamaaleykum, nuyu naa leen, siyaar naa leen yéen ñëpp ak ñiy suivre Yoff Média Info. Waaw, bëggee naa leen yéen ñëpp, nuyu naa ku nekk ak sa tur ak sa sant. Man maa ngi tudd Baba Kaana, ñu may woowee Kaana. Waaw, ñoo ngi firi liggéey boo xamante ne instant yi ñëpp a ko bëgg quoi, ñëpp a ko soxla. Waaw, liggéey boo xamante ne léegi mun naa la ne international la, parce que ñun bokk nañ ci ñu ko njëkk a liggéey fii nii ci marché HLM. 2010 la ñu créé crayon. Jamono jooju noonu ñu ngi yoon si suuf, Yàlla def na tey ñu ngi si kaw quoi, ci centre commercial bi ci kaw nii, ñu tuddee place bi CISO. Xam nga liggéey baa ngi avancé quoi, te nit ñi bëgg nañ ko, macha allah. Ñëw ngeen fekk fi ay quelques personnes ñu leen di liggéeyal, weddi gis moom bokku ci, yaa ma gën a xam. Instant yi nii ñii dañuy ñëw pose cils, ñii dañuy ñëw fuddanu, ñii dañuy ñëw crayon. Am na ñoo xamante ne tamit crayon marron bi lañ gën a bëgg ko noir bi quoi, parce que noir bi seen xel yi ñoo si commencé yàqu, parce que am na ñoo xamante ne dañuy jël ñuulal, ñuulal mooy yuy jar 200 francs yu ñu doon def ci bopp, ñu koy mélange di ko defaral client yi, muy neewi quoi, muy allergie. Comprendre moo waral nag ñu bëri léegi di daw noir bi. Mais ñun duñu mélanger ñuulal boobu noonu, ñun tanso la ñuy mélanger ñuulal kii, mélange boo xamante ne dañuy wàññi dose bi, comme ça mu mun laa kii quoi, mu mun a tenir ci yow ba pare du néewi sa yaram quoi, du def allergie. Moo waral nag client yi di ñëw ndànk-ndànk, Yàlla xiir leen fii ci place bi quoi, parce que liggéey bu set la, mooy loolu.
Mais la plupart da ngay gis soo defee tatouage crayon bi, soit day neewi sa yaram wala mu def la ay picc wala mu def la ay bouton. Kon c'est-à-dire que nit ki daf ko allergie wala lan?
Waaw, am na ñoo xamante ne dañ ko allergie, am na ñoo xamante ne tamit, am na ñoo xamante ne dañoo allergie lépp, njàmpe sax dañ kaa allergie.
Boo leen xoolee sax dañ kaa allergie, comprendre. Am na ñoo xamante ne tamit dañoo allergie wu kii bi, nu mu tuddati, ñuulal bi. Am na ñoo xamante ne dañoo allergie wu tanzo bi. Am na ñoo xamante ne allergie wu ñu tanzo bi, comprendre. Léegi bu ñu lay defaral, ñun ci épilé bi la ñuy xamee ko allergie ak ko allergie wut. Xam nga yenn yi tamit secret de famille la quoi, comprendre. Du ñu xuus ba si biir biir. Su boobaa dañuy, xam nga, dañuy génne yenn yi yoo xamante ne, parce que one day kaamit benn jour dana ñëw ñu soxla ay benn concurrent, comprendre. Kon loolu bu amee dañuy sàcc fi ay clé. Est-ce que yaa ngi comprendre? Moo waral nag bëgguma dugg ba si biir biir, mais ñun am nañ secret boo xamante ne dañ koy defaral client sans allergie. Bu ñu gisee client boo xamante ne ko allergie woon affaire yi, xam nañ lu ñuy def si yow ba mu bañ a allergie quoi.
Mais pour bu leen nit soxlaa pour seen déplacement, nu ngeen di def?
Waaw, déplacement ça dépend fi nga nekk quoi. Waaw, foo munti nekk dañuy xool passe bi ñaata lay doon, comprendre. Yow yaay fay passe bi aller retour. Après bu dee crayon kese ngay def, 5000 francs la ñuy fayeeku quoi, bu dee crayon kese. Mais yow yaay def déplacement bi quoi. Bu dee tamit ay fuddan yooyu noonu moom moo gën a seer quoi. Ay fuddan dinañ ko defee ay 15 000, 20 000 ba 30 000, ça dépend genre bi ngay def quoi. Waaw, mais liggéey moom muy avancé quoi, liggéey boo xamante ne ñëpp a ko bëgg instant yi ni moom nice quoi. Waaw, ñu ngi liggéey, macha Allah, client yaa ngi ñëw. Numéro.
Mais comme dañ ne mode et tendance, mais tendance bi fi ñu toll ni, crayon bi fu mu toll ci tendance bi?
Waaw, tendance bi moom, xam nga, toujours ñu bees dañuy génn quoi, bëgg a yéeg ci kaw gaa yi fi yàgg quoi. Loolu moom foo ko xaymaa rek ak foo ko natt rek am na fa quoi. Même journaliste yi sax, même yéen ñii nii, maanaam am na ñu ngeen fi fekkoon, est-ce que yaa ngi ñëw? Mais tey jii nii da ngeen a bëgg a yéeg ci kaw ñëpp, comprendre. Kon yéenay def jéego pour yéeg. Waaw, ñi si des tamit noonu la ñuy def pour yéeg, mais mënuñoo fexe tamit ba yéeg suñu kaw. Xam nga, toujours ñun ñu ngi yokk affaire yi quoi. Toujours ñuy créer lu bees, comprendre. Yenn saa dañuy ñëw di sàcc ay clé, mais xam nga rek mooy loolu quoi. Ku nekk rek am na lu Yàlla may quoi. Mais place Iso moom, wax dëgg Yàlla, clients yi li tax ñu taamu fii nii, ñoom xam nañ ko. Waaw, liggéey bu set la quoi.
Waaw, man nag bi may xam Iso booba ba crayon bariwul. Bi ma koy xam plupart def naa bariwul woon, ñiy def crayon maanaam bariwul woon.
Waaw, depuis 97 ñoom ñu ngi koy def. Mbay moo fi newoon, Iso, ñoom Lin, ñoom Seex, ñoom Ëma, ñeneen gars yoo xamante ne tukki nañ quoi, comprendre. Tey jii nii Yàlla def na affaire bi di dem di dem di dem di dem ba ñu ñëw ñun ay 2010. Bi ñu ñëwee nag, fekkee nañ bi ñuy créer crayon bi quoi, comprendre. Mais kon xamal ni affaire yaa ngi avancé. Créer naan affaire bi ci place Iso, Iso moo ko créé, mais jamono jii nii ñëpp a ngi koy njëriñoo, comprendre. Kon dañ ko war a reconnaître quoi. Anglais li ñuy naan real reconnaisse real, comprendre. Dañoo war a nekk ay reconnaissance quoi. Mais tey jii nii Iso newu fi, mu ngi depuis Italie, ñu ngi koy saluer di ko kébé quoi, ak Mbay sunu patron mooy ki leen fi yabal, comprendre. Tey ñëwul quoi. Mais ñooñu daal mënuñoo sant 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 keneen ku dul ñoom. Waaw, parce que ñoo waral tey ñu nekk lu ñu nekk quoi. Lépp lu ñu am ci yëre yu nice, comprendre, alal bu bëri, ay kër, ñoom ñoo ko waral quoi, parce que ñoo ñu indi ci place bi quoi. Kon ñu ngi leen di delloo njukkal quoi.
Kontaan nañ ci sa interview, kontaan nañ ci yow. Léegi sa numéro téléphone lan la?
Suma numéro téléphone 77 684 98 67. Waaw, 77 684 98 67. Oui, boo defee loolu rek di nga ma jot quoi, incha Allah.
Baye Fall bi, kontaan nañ ci yow, merci beaucoup, jërëjëf.